Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Sëñ Xabaan, maa ngi lay ziyaare. Abdoulaye Jaxumpa fii ci daaray Maam Jaara. Maa ngi lay siyaare bu baax, di siyaare Baay Xaadim, di siyaare mbooleem kilifa yi nekk ci al ibada wal xidma. Waaw, di la xamal ne day sëñ Xabaan, sëñ Tuubaa de moom fi mu jaar ak alquran kenn musu faa jaar ak alquran. Li ko alquran jaral itam jër musu koo jaral kenn kenn kenn. Ba tax sun borom mi nga xam ne moom moom alquran, sëñ bi doon ko ci liggéeyal, sëñ bi defal ko tawfeex yi, sun borom defal ko tawfeex yi, mu liggéeyal ko ci ba Yàlla gërëm ko, Yàlla ko ko may mayin wu ne ci anam ku ne. Sëñ bi wax na ne bu dee lu ñuy saraxe Yàlla sarax na ma ko, bu dee lu muy maye may na ma ko, bu dee lu muy jaay jaay na ma ko, ba noppi booleel ma ko ak dunduk donga yi. Mulliktuhu hadiyatan wa sadaqa wa samanan wa li yudimu nafaqa. Lu ne mënees na cee teg baram. Tawris bi ndono li dafa yaatu. Wali yudimu nafaqa moom sëñ daara bu ne mën nga ko nangul sa bopp, ndax xam nga ne ña nga yor ci sa daara di leen jàngal ñuy dund dundin wu jag, nga di leen añal, di leen reeral, di leen faj. Loolu ab fonctionnaire mënu ko, ab commerce it mënu koo may nit. Ku ne xam na ne kon sëñ Tuubaa mi nga xam ne moom moom alxuraan, Yàlla may ko ko ci barkeem la loolu juddoo. Sëñ bi nag nu ne wone na ko fi mu teg alxuraan ak li ko alxuraan jaral. Sëñ bi wonee na ko nu nekk. Barabam bu mu am bu nekk alxuraan la ko sance. Këram gu ne daaray alxuraan la, këram gu nekk, kër sëñ Tuubaa gu ne daaray alxuraan la. Alxuraan na ko daan wettili, alxuraan la daan wettili ko. Ku ne jàng na bayitu maasikan bil kitaabi maska baririn, ku ne jàng na ko. Jàpp naa ci téere bi ni gumba di jàppe ci yatu ki koy womat, biyadil qaidil basiril muayni. Ku ne jàng na lool. Ñuy bind ay kaamil di ko indil. Dem nañ ba jamonoom ñi mën a bind am nañ métier, ñi mën a bind am nañu métier. Mauritanie naar ya fa mënoon a bind dañoo mujj ne ñoom am nañ métier, faaleetuñ ku denc seen alal bañ leen ko jox. Ndax sëñ Tuubaa kaamil boo ko indil mu jënd ko, te boo ko indilee kaamil tey, suba nga indilaat ko kaamil mu di ko jënd ci njëg gu seer la ko doon jëndee. Ku ne xam na ne sëñ Mat Lamin nee na am na bëccëg boo xam ne sëñ Tuubaa jënd na ci 800 kaamil, 800 kaamil ci benn bëccëg la ko sëñ bi jënd. Ñi nga xam ne gis sëriñ bi daana leen jafe, ñi man alxuraan bokkuñu ci woon. Déedéet, déedéet, ak foo mën a bàyyi ko. Wax nañ ne am na Saalum Saalum boo xam ne Saalum la bàyyi ko ñëw ndeysaan yem ci sëñ bi ne ko man de Mbàkke faay def fu ma yurndu ñu dàq ma, faay def fu ma yurndu ñu dàq ma. Sëñ bi ne ko lu la yóbbee loolu? Mu ne ko man faa xamut lu dul alxuraan. Loola def sëñ Tuubaa xaal ab jël mu jóg di jël dërëmi ngurdu yi di ko ko sànni, di jël mbàjji leen yi di ko ko jóor, ba mujj mu ne déedéet sax moom bu mu ko laalake loxoom, moom waa ji nañ ko ko yanul ba ca dëkk ba mu bàyyi ko. Daal di mu wëlbatiku di dem, sëñ bi joxoñ ko ne ko teraangay alxuraan ak ci yow a ngoog. Gis ngeen fi ci Sëriñ Souhaïbou ak àgg ci taxawu alxuraan. Kon alxuraan sëñ Tuubaa fi mu ko teg, ni mu jàppe alxuraan, ku Yàlla bind mënoo koo xam ku dul sëñ bi ci boppam, moom mi ko jàpp ni mu ko jàppe ak sunu borom mi tax sëriñ bi jàpp ko, ñoo ma mën a xam dayo bi nga xam ne sëñ Tuubaa jox na ko alxuraan. Ba ci géej gi, ba ci géej gi jafe-jafe yi mu nekkoon ak fitna yi, nee na taxut mu bàyyi benn bis alxuraan. Ma saddani an kitaabillahi xaaliqina faqrun wala dararun sadda alladi tuhima.
Ne dara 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 lu mën a dox digganteem ak ñàkk a jàng alquran amut ci àddina. Safat xayaati bi kitaabillahi wa lastu taarikan lahu wallahi. Alquran sellal na sama dund, dal ni giñ naa ci sun borom ne duma bàyyi téere bi. Ba ci ñiy wut xam-xam, sëñ bi joxoñ na leen, won leen ne buntub xam-xam bu mag bi nga xam ne mooy cosaanul xam-xam yépp mooy téere bi Yàlla bi. Kitaabu xayril wara aslul ulumi maan huwa alkitaabu alladi man saddahu xorima. Ngeen gis xasidaam yi ni ma ko waxee, da nga ci gis xasida yoo xam ne alquran la koy tëje, waaye da nga ci gis yoo xam ne quraaniyatu la, alqasaid almuqayyada bil ayati alquraniya, xasaayid yoo xam ne aaye alquran yi képp la ko sëñ bi tëggee. Ba ci bii ñuy jàng ci koor gi, Seex Muntaxa Gay di ko jàng, xam ne li weeru lëmm la koy jàng, weeru lëmm te waxtu lay sëgg, weeru lëmm te waxtu lay sëgg, li muy jàng door a jeex, te téere bépp quraaniyatu la, maanaam ay ayat quraaniya la sëñ bi jël xuruuf yi tëgg ci ay xasaayid. Kooku jox na alquran yitte, faale na alquran, jàpp na alquran bu wóor a wóor. Dem na ba wax ne moom tiitaram ak karaamaam ak darajaam téereb sun borom bi la ak yonent bi. Karaamati wa mafxari wa jaahi kitaabu rabbi wa rasulillahi. Yàlla defal ko ci ngëneelam ba tax mu ne sax moom ni muy liggéeyale alxuraan day ak ni muy liggéeyale yonent bi du fàgguteef. Loolu la wax, loolu la bind wax ko. Ngëneelul sunu borom la lu muy defalub jaam. Kaw niya xaadima nabiyi wal kitaab fadlum min al wahaabi la min iktisaab. Loolu la sëñ bi wax. Dem na ba ne moom du ku ñuy donn ci alal, déedéet. Nee na kuy xaar ndonoom bul xaar alal, loolu la wax. Liggéeyal alxuraan ak xam-xam ci lañ koy doon ak sunna. Bi xidmatil kitaabi wal xadiisi yasbutu la bi dahabin mawrusi. Dégg nga, dem na ba wax ne alalam sax far ndàmbam mooy alxuraan, waaye du xaalis du wurus. Kanzil kitaabu wal xadiisu wal adab la jamcu fiddatin wala jamcu dahab. Jamcu fidda wala jamcu dahab, dajale wurus wala dajale xaalis, déedéet. Téereb sunu borom bi mooy sama wurus, mooy sama xaalis. Daal di cay teg ne naka la nit di xalaate ñaar yi mu yemale leen. Loolu la sëñ bind. Wurus wi ñuy wax lu lu ak wurus wi ñuy wax ab durru, nañ koy yemaleeg ban bu ñu lakk ngir tabax mbànd wala këriñ wala ay ferñeent. Loolu la wax, loolu la wax. Kayfa tushabbahu laali wa durar bi xasafin wa faxamin wa bi sharar. Kayfa tushabbahu laali wa durar bi xasafin wa faxamin wa bi sharar. Naka la nit di nuróole yooyu, wurusu lu'lu ak wurusu dur, nuñ koy nuróoleeg ban bu ñu lakk nga xam ne tabax mbànd la man wala këriñ wala ay ferñeent. Sëñ bi nee na lool ko amum xel di ko def. Cheikh Abdul Ahad Mbakke radiyallahu taala anhu, ku ne déggal na ko boppam, mu ne loo ko masaan a jox tegal ne la lay wax ba mu des alxuraan, soo ko ne jëy yaare yoxoom la koy nangoo. Daan sawarloo bindkat yi ci bind, ndax soo bindee indi mu jox la xaalis bu baree bari, booleel la ci këyit ak daa, nga doo def lu dul dem bindiwaat indiwaat, ndax boo ñëwee dana la jox lu ëpp lam la joxoon. Kaamilu wata boor ci Sëñ Tuubaa lañ ko xam, mooy kaamil buñ tàmbali tey, bind ko tey, topp ko tey, defal ko, wutal koy fekk, defal ko jaafira, laaj ko lañ ko, jébbal ko ko, ci Sëñ Tuubaa lañ ko mas a xam. Mu di ci liggéey ni ma ko waxee, di ci liggéeylu, digal ak njabootam ñu di ci liggéey, këram yépp doon ay daara. Murit yépp mu digal leen ne leen murit boo xam ne ci man nga aju, ci man nga wéeru, maay sa wéeruwaay, na nga sax Di jàng alquran bis bu nekk. Kullu muridin bi yaluudu fal yudim, fal yudim la wax, tilawatan li xayri dikrin qad rusim. Bépp murid boo xam ne ci man nga aju, digal naa la nga sax ci di jàng alquran. Loolee wuyut tàmbalee ko ci nekkam muy sampi daara, di amal ay daaray kaamil. Gis ngeen daaray kaamil yi Njaaréem la fa xew, moo ko sampal boppam. Kaamil yañ fay jàng moo ko digle, ak njabootam daan ci jàng, ku mel ne Cheikh Mouhamadul Moustapha ak Cheikh Mouhamadul Fadil. Ba mujj sëñ bi ci boppam amoon na jukki boppam, moom amoon na jukki boppam ngir jox alxuraan yitte. Ñi mën alxuraan di ñëw ci moom di faj seenu maru xam-xam, ndax loo jekku-jekku alxuraan, waxtu woo bokkee ak sëñ Tuubaa ab jataay, te bi ngay ñëw nga jàpp ne àgg nga ci alxuraan fu ci kenn àggut, da nga jële ci sëñ bi ci alxuraan loo xam ne mooy tax nga far des fi moom, dootoo dellu. Déedéet, mukk. Ku ko bëgg a jege, ku ne jege mu yëg ne jege nga ko, faaw nga doon borom alxuraan. Wax nañ ne sëñ Abdullahi borom dër bi nuyoo naa ak moom, sëñ bi ne ko loo bëgg, mu ne ko dëkk ak yow, mu ne ko demal bindu kaamil indil. Mu dem bind ab kaamil indil ko. Teeñ tanoor bi mu defee sëñ bi yim ko def ci njabootu sëñ bi, sëñ Aliou Diouf Lambaye, sëñ Babacar Cargaan, sëñ Momar Mané, ba gis ne sëñ bi mere na ko, magum Kajoor ko xelal da ko mere na la mer moo xam ne day lii tax mu jéggal la mooy nga bind lub kaamil jox ko. Waaye noonee la def, sëñ bi mer ma dal di door a dañ ca noonee. Njabootu boppam gi ñu xam ñoom ñépp, ku ne bindal nga ko ci kaamil loo xam ne li mu wut. Sëñ Modou Moustapha lim ko bindal ci kaamil kenn xamut nu mu toll ci àddina. Cheikh Mouhamadul Fadil moom dégg nga ko, moom wax na nit ne ko wilaayatu gii ñu may askanale kaamil yu bari yu ma bindal sëñ Tuubaa ma ko jox, moo ma jox wilaaya gu tondu gii. Cheikh Mouhamadul Lamine Bara doom ju mu am, Serigne Bassirou, dégg nga, lu toll ci 30 kaamil wala lu ko ëpp. Sëñ Abdou Samad moom Cheikh Abdul Xaadir bi muy taarif Minanul Baxil Xadim wax na ko ca, tasallama alxadimu minhu akthara min addi lam mim mushafam muharrara. Jébbal na sëñ Tuubaa 30 kaamil wala lu ko ëpp ci mbind. Ñi ci des ñëpp kenn ku ne bind nga ay kaamil yu dul jeex, te yemul ci ñoom, ba ci jigéen ñi ñuy wooye albarzaqiyaat, jigéen ñi nekkoon ak sëriñ bi ci biir kër gi ci njaareem, ay jàngalekati alquran lañu woon bu wóor ak i bindkat. Ku ne ci ñoom yoroon nga mbooloo di leen jàngal, boole kook di bind, muy njabootu boppam gi, kenn desul. Kon këram goo tàbbi daara la, te jox gu Sëñ Tuubaa jox yitte alquran moo indi loolu. Gis ngeen ci biir jumaam ju mag ji nga xam ne lenn tollu ni daarul maarif mu ngi ci biir. Ñaata daaray alquran ñoo nekk Tuubaa? Gis ngeen Serigne Souhaïbou doomam ju baax ja nga xam ne liggéeyaa konub alquran la woon, te Sëñ Tuubaa ku ko digaloon, yenn koo teral ba ngoon mu ànd ak sëñ Hamzatu. Ba teraanga ji jeexee, sëñ bi ne ko teraanga ji ma dappetoog yow ci suba ba léegi, loo jortu ne moo tax ma defal la ko? Sëñ Hamzatu gaaw dog ko ne ko xanaa nga xamal ko ko. Mu joxoñ ko ne ko bëgg ngay taxawu alxuraan di ko taxawe. Yeneen firnde yi bari na lool, ni ma ko waxee, daaraam yi limuwul ci àddina, kaangam yi mënee su leen a lim. Statistique bi kenn mënu koo indi, kenn mënut a fexe fexe ba ne yoonu murit nangam mokkal na ci, ndax li mokkal kenn xamul nu mu toll. Daara ji ma nekk rek tey mooy daaray Soxna Jaara ji di daaray alxuraan, ci cëslaay yi la.
Ci ni sëñ bi def alxuraan, ndax daara ji daaraama ni ko yeneen daara yépp doone. 550 gone ñoo fi ne di jàng alxuraan. Sëtam bu baax ba sampal ko ko muy wéy ba tey. 400 maam jaara ak 52 mokkale fi alxuraan. 100 maam jaara ak 12 bind fi kaamil, ñu doon aw jigéen. Sëñ bi ku fonk alxuraan la, li ko alxuraan jaral ci moom képp lañ ko xam. Ku ne dégg na kaamilub soxna Maymunatu ba la ko ci sëñ bi waxoon, ne ko yaa dindi sama tikki tikki xol. Te loola mooy sëñ Tuubaa moom jëm ci lu baax, nanguwul kenn ku ko ci jiitu, ku ko ci jiitu ku dul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Maanaam istibaq ilal xayraat, musaabaqa jëm ci sunu borom, nanguwul kenn ku ci dox ci kanamam ku dul rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Kon ba mu demee Mauritanie, Cheikh Sidiya woon ko doomam ji man alquran, loola am fu mu àgg sëñ bi ci xolam. Bi mu ñibbisee ba sëñ daam woon ko soxna Maymuna kaamilam ba ak cere jam ca tofale yépp, sëñ bi gërëm ko, sant ko, ne ko sama tikk tikki xol yaa ko dindi. Kon sëñ Tuubaa daal, sëñ Xabaan, li ko alxuraan jaral mësee fu sa gis ku alxuraan jaral lool, déedéet. Ba ci njabootu boppam gi gis ngeen li leen alxuraan jaral. Gis nga Cheikh Mouhamadul Muntaxa, cong mu rëy mii mu ko songal muy daaraam ji ci Touba université bi, gis nga moo leen dalali baa te comme yabaloon mu doy, waaye moo demal boppam. Bi muy dem, yitte ji sëñ Touba jox alxuraan la jiital, dalal leen baa. Tey gis nga li ko ci résultat bi ko ci sun borom jox, ña fa mokkale niñ toll ak kaamil yi ñu bind. Dinaa ci nettali benn xisa te tëje ko jataay bi ngir ngeen xam alxuraan lim jaral ñooñ sëriñ bi. Cheikh Mamadul Muntaxa mii may wax, sëñ Muntaxa Géey jàngkat, dafa am bis ci njaareem, sëñ Muntaxa ne ko yow day war ngaa góorgóorlu ndax biñ lay bind xasida sëriñ bee tax ñu bind la. Loola am fu mu yóbbu Muntaxa Géey ba xaali murit jàpp ko, mu ñëw ci sëñ Muntaxa, fekk sëñ Muntaxa toog moom di jàng alxuraan. Bi mu ñëwee ne ko man de danga ne ma biñ lay bind xasida yee tax, sëñ bi tëj teg téere bi ne ko waaw. Mu ne ko xanaa kon de alxuraan, maanaam bëgg ko woon ne kon alxuraan jërut ma di ci sonn dal. Nee na kàddoom dafa daanu rek, sëñ bi, sëñ Muntaxa jël loxo ndeyjooram teg ko ci kaamil bi mu doon jànge, ne ko Muntaxa de lekk ci ndawal gii ba regg, dal di jël loxo bi teg ko ci xasida gi ci wet gi, ne ko tey naan ci meew mi ba màndi, de lekk ci ndawal gii ba regg, tey naan ci meew mi ba màndi. Kon ak njabootam noonu la ñu defoon alquran. Gis nga Cheikh Mouhamadul Mourtada al mujahidul akbar, góor yàlla, kan ku ko mas a bett ci ñi ko daan gis ñëpp nag laa wax, ana ku ko mas a bett te fekkoo ko mu tal togge ñaari tànk yi kaamilub alquran ne ci kawam mu di ko jàng? Ku ci mas a teg bët rek na ko wax. Ca avion ba mi ngi jàng alquran, ca kaw lal ba mi ngi jàng alquran, ca kaw sijaada ba mi ngi jàng alquran, taqoo ak alquran ba faw. Kon daal sëñ Xabaan, donga yi moom nañ gën a jàpp alquran, ndax ni sëñ Tuubaa jàppe alquran daal mësee suta gis ko jàppe noonu alquran. Ku ne xam na ne téere la boo xam ne sëñ bi da ci doon liggéey moom ci boppam, di ci liggéeylu, da ci doon liggéey, di ci liggéeylu, ci jàng ak bind, ci jàng ak bind. Ni ko sun borom maye xufaas yu jekku alquran, noonu la ko mayee ñu ko jekku boole koog di ko bindal. Looloo tax mu ñaanoon ko yàlla mu defal ko ko, ne yàlla may na ko loolu ñaar yooyu, di waccihi wahabali kitaaba wirasatan liya maal kitaaba. Waaw, may na ma téere bi, may ma mbind mi. Tawris boobu nag muy wiraasatu googi, ku ko xool dafa yaatu lool, yaatuwaay boo xam ne neexuta takk. Sëñ bi def ko muy wéttalam, def ko mu dib doktooram, def ko mu dib soppeem, def ko mu dib xaritam. Ku ne seetlu na ne mbindum sëñ bi li muy bari bari bari, Fu mu yëkkatee xalimaam, waaleykum salaam, ba tarkiis ci tawxiid, moom lay njëkk ci mbindam, mooy wane sunu boroom ne Yàlla Yàlla. Tarkiis ci bu wóor lam cay teg mooy jiitu yonent bi alayhi salaatu wasalaam, taqaddum bi ko Yàlla defal ak sabq gi. Sëñ bi xuus ci bu baax, wane ne yonent bii mooy waaja, wax ci lu ci kenn musta wax. Xasida gumu ci gune lam koy tëje mooy jox alxuraan wàccuwaayam akub delluwaayam bu wóor ci mbind. Ah, ku ne gis na ne ñi ko daan jege ñëpp taamu woon na ñu doon ñu man alxuraan, taamu woon na ko, dañu koy jege. Wax nañ ne tubaab bi sax suñ ko bëggaan di limiter benn benn nit yi nga xam ne bu nekkee fenn fi ñoom képp a ko fay sañ a fekk, nga xam ne dañ ko naan fii dañ fiy nekk waaye nangami nit képp la fi wétali. Sëñ bi nangami nit ña muy tànn ñu man alxuraan la sëñ Tuubaa di tànn, ñoom lay tànn ñu wétali ko. Gone goo ko mas a indil itam, li muy njëkk a wax, li muy njëkk a laaj bu gone gi egsee mooy nu mu def ak téere bi. Ku ne dégg na xisab sëñ Moussa Alima Gueye bi ko soñ Moor Alima indee ci sëriñ bi. Sëñ bi ne nu mu def ak téere bi, mu ne ko mën na koo tari te du ko xool. Mu ne ko tigi loolooy mokkal. Mu ne ko mën na koo bind it te du ko xool. Mu ne ko tigi loolooy wattu. Daal di ko ne taril ma. Mu tàmbalee alif laam miim ba ci ulaika humul muflixuun. Sëñ bi ne ko cas teg ci pekkam di raay bopp bi suba ba ngoon. Ku nuyu sëriñ bi mu ne la nuyu.